Lii léegi nekk nañ coono bu métti. Bàyyam tam lu mu wax loolu tam, loolu jaaduwul sax loolu. Waaw, am na fi ba tey ñi ñaar ñu ko kii.
Wax naa ko man ko Ndakaaru kay lu nekk am na fi.
Déedéet, loolu jaaduwul. Non, non, am na fi ba tey.
Bon, ba loolu wéyee ba loolu wéyee, yow yaay sama genn wàll, parce que tey bu ma gënoon àddina bàyyi la ak sama njaboot dinaa tàlli, ndax noo reerandoo, noo ñoo màggandoo, ñu ay moroom lañu.
Tàggu nañu fi ba tey li war def ko ci loolu. Ko ci.
Loo dàqe woon kër mu jëm àll, dàq ko bi mu jëm kër. Léegi comme neen léegi maanaam li ñuy wax baara saw ji, man dinaa la jox xaalis bu ma xam bu ma la xam, nga dem takk ndaw si.
Loolu nag dana ma diis trop.
Déet waay.
Suma xarit bu baax nga, mais dana ma diis. Ndax suma diggante yow xam nga tam dëgg-dëgg diis na ci man.
Waaw, diis na ci yow, waaye moo gën keneen takk ko may ñàkk, te bu ma ko ñàkkee du ma jig. Yow xam ni ma bëgg xale bi, xamu ko yow, xam fi mu màgg, dara dara réeru la ci.
Xam naa ko. Waaw, xam nga tam ni boo doon yow ni nga passé bi, xam nga loolu yëpp ci fase bi mu ñëwee.
Waaw, waaw,
Ndax ci digg mbedd bi nga taxaw dégg nga ma fase ko nawle yëpp taxaw.
waaw, waaye bàyyil yooyu rek, yooyu waaye yooyu, waaye yooyu bàyyi, yooyu passé na, yooyu passé na.
Nga xam ne robinet boo taxawee sax yóbbu benn coow bi yëkkati.
Bàyyi bi comme bàyyi bi comme d'accord na ñu àndaat.
Looloo tax mu naqare tabu.
Yow takkal ma ko rek, boo ko takkee soxlul nga.
D'accord nañu mais takk bi man tam dafa diis ci man suma.
Waaye déglu ma rek, waa ji yow tam danga koy takk, soxlul sax nga di fa fanaan, man nga sax bañ a reeri. Bu ëllëgee boo xëyee rek fase ko, ni ko mënunoo ànd daal, ndax daal sama xarit dégg naa ne sama xarit nga doon kii sëyal ak yooyu rek, xam nga moom presque xamu la.
Déedéet, xamuma, miinuma trop, miinuma.
Waaw, mu nga xamul nga nga takk ko, bu ko defee rek boo ko fasee man na ma mën a toppwaat nag, du dëgg.
Waaw, kon noonu la nañu def noonu rek, mais dana diis ci man.
Waaye ba mu diis waay, danga may rendre service rek, parce que bu doon yow it ma nangul la ko.
Waaw, danañ ko def. Waaw, kon bu ma fa xëyee rek, même bu ma xëyee ba guddi rek ma dem suma yoon, jarul may kii,
Waaw, bu sax bu fa fanaan reer itam, man reer bi sax matu ko, boo xëyee rek fase ko.
jarul may fanaan sax. Non, xanaa ataaya ak yooyu wala bu ma teg reer kat, bu ma reer suma kii xanaa reer fa tuuti wala naan ataaya rek bañ a toog ci ay kii, loolu du dara sax.
Waaw, d'accord sax, d'accord sax, li ci gën a kii daal bu fa fanaan mu ngoog.
Fi ma toog du ma fa jóg, man place bi ma toog du ma fa jóg, jaralu ma ko, man jaralu ma loolu sax.
Waaw, bu fa fanaan ndax mu ngoog. Jërëjëf, loolu laa bëgg.
Alaaji, na nga def ak coono la?
Man kay suma coono bare fi mu ne kay, li ma gis ki kay Yàlla na yegg ak jàmm, coono kay nar suma ko am.
Ah, noonu la ñuy def. Loolu la bëgg rek, xam nga moom lañ lay defal. Ndax yaa bindoo noonu.
Kii ne nag
Ah,
bég naa de, ndax moom bisimilah am na ku foog rek.
maa la gën a bëgg. Am na ko bëgg de.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum.
Aleykum asalaam.
Waaw, ma
Ah, moo ko nawee.
waaw, madame.
Na nga def? Ça va?
Waaw, bisimilah.
Soo na nga def?
Maa ngi nii rek waay.
Ça va,
Guèye, noo def ak coono?
maa ngi fi rek.
Guèye, alhamdulilah.
Alaaji, xanaa sa xarit fi la ñu reere?
Ah waaw, te am naa ñu war a reer fii tey.
Ah, waaw, lu ñu leen di toggal tey?
Fu nga préparé? Moom laa bëggoon a wax ak yow sax pour laaj la seen li leen toggal, ndax xam li mosuñu fee ñëw te li xéewal la bu Yàlla wàcce.
Waaw. Waaw.
Yàlla na Yàlla xeeb yoon.
Amiin.
Kontaan naa trop.
Ah, maa la gën a kontaan.
Ku fi ñëw dana bég tey.
Waaw, loolu la ñuy def.
Waaw, kii ba seen seetal ma ndax mu
Xaaral ma seetal la ko.
dëgg la ñàkk a fay de yeggu fi de.
Eh,
Mooy waaja. Bismillah gi toogal.
waaw, kañ ngay ñibbi nag? 11 heures, 11 heures passé na.
Ndax damaa ñibbi, ah reer bu ñu ba pare damay xaar ba ataay, damay xaar ba reer bi ataay ba pare.
Reer ba.
Ca fi jaar.
Ah, dama la seet.
Jaay jaata waay. Ay waay, ci de waay.
Alaaji, reer bi léegi mu pare bi.
Waaw waaw. Yow xaaral la reer rek ba ñëw.
Ana avantage ma ëpp la, ndax xam nga dafa tàng. Jox ma.
Waaw am.
Xam nga man yaay sama Alaaji.
Maa ko
Ah,
Loo bëgg rek Yàlla na jàmm.
foo bàyyi ko nii léegi?
dama doon doxantu rek ba jaar fi.
Ah, mais itam guddi gi léegi ngay ñëw ba fi guddi gi di wër. Mbaa jàmmal?
Jàmm rek.
Ah,
Du dara, du dara itam damay man guddi gu ne damay doxantu di ci dégg rek.
daan nga fi ñëw guddi.
Ah
Man yooyu laay laaj loolu.
Guddi mais dafa gudde trop.
Ñu jot waxtaan yooyu, man yaay sama Alaaji, loo bëgg rek laa lay defal.
Dafa gudde trop. Moom la Yàlla def. Kontaan naa trop.
bon, saa maa ngi ñëw dem waay,
Xam nga ah
Ma préparé la gën a reer boobu.
man maa ngi ñëw dem, dama fi jaaroon rek dina ñëw.
yaa ngi dem.
Waaw, maa ngi dem, ma gis la boog tuuti waay sax.
Waaw. Ah déet, léegi kat xaw naa gudde léegi, yow itam xaaral ba suba rek. Léegi guddi na yow itam.
Waaye dama lay gis rek.
Ah déedéet déet, gis na gis yow itam ñëw xaaji guddi dina fekk nit ci kër tëdd ak jabar nga ne kay ma gis la.
Dafa guddi sax.
Minuit yu mooy foo may gisee léegi yooyu tam xaaral ba Ba ñu def service ba rek.
Xam nga léegi ñu war a tëdd.
Ça va.
Xam nga ne ay kàddu fi mu ne.
Ah.
Sant naa Yàlla. Te kat.
Ah.
Say njëkk duñu doxal ni ci Ndakaaru.
Moo ko ci àddina.
Ramatu Jóob mali ci Médine.
Ah.
Paye dem ak Fatou ñooy si njëkk. Ñooñu ku nekk xam na li.
Ay cadre Mukk.
Dootuma rank de. Fii.
Yow kay placé nga.
Man de jàpp na.
Fi mu nekk nii.
Du ma bay.
Placé.
Dégg.
Bay.
Li ma la wax, say njëkki cadre lañu, kenn du ñu doxandee fii.
Kenn du leen yàpp.
Ku ci bàyyam newul élimaan day dogal fii.
Ah.
Kon na nga xam ne am nga faussé yow.
Yow xamoo li nga def sax. Xam nga joxoon bi yow ma gës la.
Du ma la bay de.
Ah, bay.
Ki ne jàppe ma fukki loxo de.
Ma ne tëddal tuuti ma bës la, chéri.
Mooy dëgg. La ilaha.
Xam nga loolu xam nga ko waral.
Yàlla jàmm Waaw, lii nag.
Ah.
Na dàq rek.
Kanam lay jëm. Man xam nga rek man yaay sama nit.
Na dàq rek.
Ah waay, sama pël bi waay.
Maw.
Ah, Omar.
Xaw naa naaje tey tuuti nag.
Ah, yow te nga naaje ah.
Waaw ah.
Xanaa da ngaa am course yooyu def.
Defuma benn kaar yi la. Ah, xam nga boo luppee kaar bi nga war a jël ci suba, boo jëlee bi ci topp rek.
Xanaa fanaanoo sa kër? Fanaanoo sa kër?
Ah, fële ndax yéex naa fa jóge.
Waaw. Foo fanaan sa kër?
Waaw. Déedéet, xam nga.
Foo fanaan?
Fële laa mujj a fanaan sax ndax.
Fan?
Kër ga laa mujj a fanaan ndax.
Déet.
Ñu pare.
Déet, ban kër?
Fi nga ma bay woon, kër ndaw sax.
Ah.
Xam nga dañoo defar reer bi ba pare.
Waaw Omar, waxante wu ñu woon loolu.
Waaw, mais ataay ji tam, ataay ji dafa guddee, dafa
Ah waaye ataay jan yow bul fanaan nga ni ma waaw man nga fa reere bul fanaan.
Waaw.
Waroo foon a fanaan nag.
Fanaan taxu ma woon a dem. Li ma waxoon tamit moo ma taxoon a dem.
Ah, waaye fanaan nga.
Waaw, mujj naa fanaan, xam nga damaa gudde. Ma gudde, ataay bi pare fekk guddi na. Ma seet yi minuit war na.
Yóbbu nga sa jabar di patron ba noppi?
Yóbbu naa ko, yóbbu naa ko sax, sama yóbbu naa ko fi ñoom.
Ah, kon nag nga.
Léegi laa ñëw.
Xanaa di nga fa dem léegi fase ko ba. Fase. Da nga naan bu ñu xëyee rek fase nga fase. Ah. Nga ne ah.
Ok, damay waaj a wax mi waxaguma nga na.
Waaw, déet, wax kay amu ci. Nga woon nañu bu bët setee kay nga fase ko. Du ma la ñu waxoon maag yow.
Man kat maxu.
Maxu lan?
Fenn dafa xajutul suñu diggante. Ndax nit bu leen Yàlla boole da ngay xam li tax. Ndaw si ma gis de dafa ma mat seytaane dëgg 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 dëgg. Ndaw si ma fanaan wax dëgg Yàlla de mënaguma ko daal.
Mënoo ko fase?
Jéema ko, duma ko jéem sax ndax dama koy garde, ndax dama koy garde tam.
Ah, mais.
Li ma séentu ci moom yëpp gis naa ko.
Waaw.
Am na wërsëg te war fakal la ndaw si jongo ma dëgg.
Waaw.
Dama fàtte suma kër sax.
Waaw, xam nga sama jabar la. Du xam nga sama jabar la. Du xam nga maa tax nga xam ko. Loolu du yëfi ngor nag. Di nga ko fase ah.
Duma ko fase di.
Di nga ko fase de.
Ndaw si kat duma si suma.
Billaahi di nga ko fase.
Billaahi duma ko fase.
Di nga ko fase.
Duma ko fase, xam nga Duma ko fase.
Lu tax doo ko fase? Lu tax doo ko fase?
Laaj ma lu tax.
Ah.
Ndaw si li ma gis ci moom, li jigéen ju baax yor yëpp yor na ko. Tabaar fakal. Xale bu baax na, am na jom, te civilisé na, te judd la fi.
Waaw.
Man duma ko sàggane.
Mais di nga ko fase yow.
Eh, defa ndànk, eh, duma ko fase.
Di nga ko fase.
Moo Mais du forcé.
Di nga ko fase. Force la xew. Force di nga ko fase.
Lu tax forcé?
Lu tax doo ko fase?
Ngoon eh. Léegi nag li ma nar délai bi ma la naroon a jox, bay naa délai bi.
Man Ah.
Dama naroon a bay délai bi, man la comme ni la ma garde ndaw si fii ay weer, ma seetlu bu fekkee nekk nga nit ma bay ko yow. Comme doo nit du ma ko bay. Bay ma ko tey, bay ma ko.
Di nga ko bàyyi tey tey tey, di nga ko bàyyi wala nga dem laaxira.
Takk naa ko ba pare. Ma ne ndaw si dama kaa takk ba pare, du ma ko bay. Fala fanante naa fananaata. Ëppoo ma dépense. Ëppoo ma dépense. Yàppala reere bi suma xol. Yaa xam. Maa ngi téléphoné, gars yi ñëw jël si la.